Abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221, bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar.
Dikkati naa ndax gannaaw Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade, moom Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko dañuy doon bëyub saraxu nguur gi. Tribune yéen kaay moo xëy samp ci laaj de. L'info yéen kaay ne loo ci mënti dégg, moom président Macky Sall daal moo ay ci adversaire politique, dina ut ay feem. Moom président Macky Sall ut ay yoon ak porox ndollu ba faf nag def adversaire yii duñu mën a bokk ci élection. Bu doonub kër gu yees la, jàpp leen ni moom président Macky Sall mii moo dalloo ay opposant ci réewum Sénégal, ñu fexe ba dootuñu faloote ci réew mi, tey dootuñu mën a bokk ci benn élection. Jaarale ko nag ci mbir yoo xam ni politique la, ñu laaxaale ko ak wàllu justice. L'info yéene kaay ne ma soppi code électoral bi, daal di koy taaye ba mu méngoo ak ka nga xam ni bëgguñu mu bokk ci les élection. Karim Meïssa Wade mi nga xam ni menace la woon ngir président Macky Sall, amoon influence lool ci ñenn ci réew mi, waaye amoon ay moyen lool, dañu koo faagaagal, daal di koy sànni ca dowaa. Moom Karim Meïssa Wade, ka ko faagaagal du benn machine bu tudd CREI. Moom Khalifa Ababacar Sall, carrière politique am daal ne mbab te ma nga amee waxtu wa nga xam ni moom xaaf dafa am ay bëgg-bëgg ngir doon njiitum réew fii ci réewum Sénégal. Ñu daal di koy jaaree ci coowal caisse d'avance bu ville bu Ndakaaru, daal di koy patam patamee sànni ci kaso bi, moom Khalifa Ababacar Sall. Ñu ni déeta waaye coowal Ndiaga Diouf juddi barki Dembo Njaay. Coow lii nag nar a dugal Barthélémy Dias ci kàmb goo xam ni Khalifa Ababacar Sall mi ngi ci biir ba noppi. Coowal Adji Sarr lii daal di jegeel Ousmane Sonko kàmb googee, mu mel ni épée boo xam ne teg nañ ko ci ndoddal njiital Pastef, di xaar nag bés bu rafet ci moom. 24 heures yéene kaay ne man ni président Macky Sall ba woon démb ak bu tey bi, kan moo ko xàmmee? Yéene kaay bi ne ci benn mbir rek laay ñëw ak yéen, muy coowal Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf la. Moom président Macky Sall mii tey marqué woon ci lool sénégalais yi ci kaddu yu ñagas yoo xam ne yëkkati woon na ko gannaaw ba mu demee ci buntu kër meeru Mermoz ba di Barthélémy Dias, ci kanamu baayu Barthélémy Dias. Moom président Macky Sall dafa xamle woon ni régime Abdoulaye Wade mii ñooy jël wàllu politique di ko dugal ci wàllu yoon, te coowal Ndiaga Diouf li boo ko seetee ba ca biir, wàllu politique daf ci daal di laxasu. L'évidence yéene kaay ne ma xaw ma day politique, xaw ma de, waaye laaj ba samp mooy lan moo tax président Macky Sall mii bëgg Mariama Sarr. Moom Mariama daal ministre la boo xam ne du puus du paas, waaye taxut mu dem. Door nañ ko ci élection locale, door ko ci législative yi. Jigéenu APR yi te ëpp soppuñu ko, terewul moom Mariama Sarr gouvernement gu ñëw mu bokk ci. Le mandat yéen kaay ne nu ko neex falee gii dina dugal boo maytul président Macky Sall ci guuta, ndax nag teey leen mbir mi nii la demee. Moom président Macky Sall falum Amadou Ba mii tax na xeex bu metti dina am diggante Aminata Touré, Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Guerre ba nag xaw ma ko cay am ndam, waaye du yomb, ndax moom Abdoulaye Daouda Diallo mii, gars yi nga xam ni ñoo nekk ci noor dañu njortoon ni mooy wuutu président Macky Sall. Député Aliou Dembourou Sow yàggul ci vidéo xam le na ni président Macky Sall mën na am ñetteel bi mandat, waaye bu ca noppee nguur gi Abdoulaye Daouda Diallo la koy jox. Moom Abdoulaye Daouda Diallo mii, le mandat ne ma saa buñ tëggee élection ci noor ba mu am fa ndam, ba sax opposition bi dañ koy jiiñ na day sàcc élection, di xeexoo xeexoo bu metti ak Cheikh Omar Anne, waaye tam Malick Sall terewul ma ngi cay am ndam. Coow la coow la mooy Abdoulaye Daouda Diallo du nangu benn yoon Amadou Ba jiite ko. Yéene kaay bi ne ma tegal foofu sa loxo Mame Mbaye Niang mi nga xam ni coowal Prodac ba dafa wili pande woon premier ministre bi, daal di xam leen ni fuitu rapport bu Prodac bee moo nekk ci ginnaaw moom Amadou Ba, ndax ayam ak Mame Mbaye Niang ci benn gouvernement dina neex. Moom Mame Mbaye Niang, élection yi ñu génn amu ca ndam, waaye nag luñ mënti waxit garde rapproché bu président Macky Sall la, ndax Amadou Ba mii mën na ni Mame Mbaye defal mu def. Beneen ba yéene kaay bi ne ma mooy Biram Faye mi nga xam ne tey jii mooy yëri gët Antoine Félix Diome mi nga xam ne gars yi nag njort nañu moom it dafa am ay bëgg-bëgg ci réew mi. Yéene kaay bi ne ma Moussa Bocar Thiam ma bàyyi fa mu féete woon ngir jege président Macky Sall, Pape Malick Ndour ak Abdou Karim Fofana, ñii boo leen boolee ndax liggéey ba tey dina yomb ci Amadou Ba. En tout cas contrôler ñii du yomb ci moom. Yéene kaay bi ne ma ñu ne déeta waaye Aminata Touré ma nga fële mer ba futtu. Aminata Touré mi nga xam ni président Macky Sall da ko dàqee Conseil économique social, daal di fay tabb Idrissa Seck. Moo ne day moom Aminata Touré, ba président Macky Sall bëggee xeex ak Khalifa Ababacar Sall 2014, moom la jëloon ba ñuy tuumaal Karim Meïssa Wade, boole ko 25 nit ci Parti démocratique sénégalais, moom lañ fa tegoon. Keroog ba ñuy bëgg a saagalu Ousmane Sonko ci élection législative yi, Aminata Touré la ñu yónni. Tey jii le mandat yéen kaay ne ma biir APR ci boppam ña ngay xeexoo, rax ci dolli seeni allié ku ci mel ni Parti socialiste ak Réew mi ak UCS daal dinañuy fippu. Yéen kaay bi ne ma moo taxit opposition ngi yor soccoom de tax tex may ree lay def saa si tembe. Le Témoin yéen kaay ne laaj ba moom moo di moom Idrissa Seck tey jii nii ban taxawaay lay am diggam ak président Macky Sall. Libération.
Yéene kaay ne en tout cas Abdoulaye Baldé ak ñamu àndal day ña ngay fippu. Tabb nañ ko moom Abdoulaye Baldé ngir mu jiite commission défense ak sécurité ci Assemblée nationale, mu daal di koy delloo. Critique yéene kaay ne ma ay ñoñam di UCS ñoo mere ba futtu président Macky Sall. Le Réveil daal di ne ma maître El Hadj Diouf, Serigne Mbacké Ndiaye, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, Lat Diop, Aliou Sall ak Awa Niang, ña nga xam ne ñoo daan farle président Macky Sall, saa bu ñu xëyee dal ci kaw ñii dal président Macky Sall, waxatuñu lu ko waral. Mbaadu ñoom it dañoo fippu. L'Enquête ko di yéene ma coow loola it de boo moytul mu am kërug Moustapha Niass, ndax gars yi nag xam nañ ni Moustapha bana kan mooy wuutu Moustapha Niass mooy laaj bi. Tribune yéene kaay ne ma moom Moustapha Niass jamono ji coow topp na ko, muy nag ay compte yoo xam ne Suisse secrète la, te Moustapha Niass nee na da caa am. Yéene kaay bi ne ma lu ëpp 40 milliards ci wàllu ger la ñuy tuumaal moom Moustapha Niass ak Baba Diawo na jot nañ ko ci seen compte yooyee, te xaalis baa nga bàyyeekoo ci pétrole buñ jaay ci anam mu jaarul yoon ca Nigéria. Yéene kaay bi ne ma moom Moustapha Niass weddi na xaalis boobee, waaye tam société ba ñu ne moo ko versé, Moustapha nangu na ni bokk na ci taxawal société boobee. Yéene kaay bi ne ma coow laa nga saa si tembe diggante moom ak Baba Diaw. Direct News daal di may xamal ni diggante Ambalo ak Dumbuya it coow dox na ca. Libération yéene kaay ne ma Moustapha mii dañu ko doon atte ni ki démb, ndax nag dafa dóor baayam, bañ ko waxee mun a jinne yaa ko wax. Yéene kaay bi ne ma desal ak man ca diiwaanu Tëngéej, benn xale bu jigéen moo demoon seetib sëriñ, ndax nee na dafa bëgg borom kër. Moom sëriñ ba daal di koy drogué, daal di koy violé, ndax nee na nag dafa bëggoon dàq far rab bi nga xam ni moo nekkoon ci soxna si. Gannaaw ba ñu ko jàppee, moom sëriñ bii sant Sàll, bañ ko waxee dafa ne sàkkuwul xale bi, da ko doon làmbaatu. Ak lu ci mënti am, ñu yendoo.